Wa kon ñi ngi mujjoon a jàng fi Baay da waxee mu ne man xurima xayruha faqad xurima al xayru kulluhu. Képp ki nga xam ne dañ ko xeñeef yiwu, maanaam laylatul qadar, yiwu weeru koor, na xam ne moom mboolem yiw xañ nañ ko ko, comme ni nga xamante ne na la ñëwee ci ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag allahumma inni ushiduka wa ushidu nabiyaka wa malaikataka ani samihtu wa ataatu. Bàyyi nee na allahumma yow Yàlla, inni naka man daal ushiduka maa ngi lay seedaloo yow Yàlla, wa ushidu maa ngay seedaloo nabiyaka sab yonentu alayhi salaatu wasalaam, wa malaikataka maa ngi seedaloo say malaaka. Lan laa leen di seedaloo? Ani naka man samihtu dégg naa, wa ataatu topp naa. Maa ngi lay seedaloo yow Yàlla, da seedaloo sab yonentu ak say malaaka ñoom ñëpp na man dégg naa li nga santaane, dégg naa li nga tere, topp naa, dégg nga de, wa ataatu topp naa, wa qabiltu nangu naa lépp, mustaxina xandak nag mbir moo may aji dimbilikoo bi ka ci yow fil xaali ci li teew wal ma aali ak li jublu si. Xanda nag li ma dégg-dégg ak li ma topp-topp maa ngi koy dimbilikoo ci yow ci li teew ak li jublu si yépp. Maa ngi sukkandikoo ci yow, xam ne lu ma mën a dégg ci yow laa dimbilikoo ba man koy dégg, waaye lu ma mën a defit ci yow laa sukkandiku ba nga man koy def. Moom radiyallahu anhu mu ne min awwalihi ci li njëkk ila axiri bala ca ba ca la mujj. Wa usi kullu man yadxu samahu ila al wasaya an yamtasila al amra wa yastaina billahi al haqqi al mubin. Wa usi danaa dénk kullu man képp koo xam ne yadxu danaa teg samahu déggam ila al wasaya jëm ci ay ndénkaane. Maa ngi dénk képp koo xamante ne noppam maanaam toqura ci ndénkaane yii may dénkaane, maa ngi koy dégg, maa ngi koy dénk mu jëfee ndigal, waaye wa yastaina billahi mu dimbali ko ci Yàlla mi nga xamante alxaqi, Yàlla mi dëgg, almubiini, Yàlla mi nga xamante ne mooy aji bir, alqadir, Yàlla mi nga xam mooy aji am kattan. Wa yastaisa, waaye nag mu muslu billahi ci Yàlla. Maa ngi koy dénk képp ku may dégg, képp koy dénk sama kuy képp koy dégg sama dénkaane, maa ngi koy dégg, maa ngi koy dénk mu jëfe ndigal yi nga xamee ne moom laa koy digal. Waaye it nag mu dimbali ko ci Yàlla mi nga xamee ne lu mu la dimbaliwul rek ak lu mu àndul rek loola du mën a am. Mu dimbali ko ci Yàlla, Yàlla mi nga xamante moom mooy ki sax, mooy dëgg, Yàlla mooy ki nga xam mi nga xam ne mooy ki fés, mooy ki leer ki, Yàlla mi nga xam ne mooy ko am kattan ki. Waaye muslu ci Yàlla mi nga xamante ne min xururi nafsi ci ay xori bakkan, wa kaydi iblisi lain, ak muslu ci pexe iblis bi nga xam ne dañ ko rëbb. Wa aleykum, maa ngi leen di dénk bi sikkiri ngeen taxoo da siikar, maa ngi leen di dénk ngeen ay tudd Yàlla, tudd Yàlla gu bari, uskurullah sikran kasiran, comme ni ko alquran waxee. Bàyyi na mi ngi leen di dénk ngeen di tudd Yàlla, tudd Yàlla gu bari. Waaye wa qiraatil qur'aan yi, maa ngi leen di dénk ba tey ngeen ay jàng alquran da ko baril. Ku ko man ku nekk na ngay faral da jàng alquran da ko baril, rawatana sax ci weer gi nga xamante ne mooy weeru koor, ngay jàng alquran lu bari. Bàyyi na mi ngi koy dénkaane. Waaye wal tasbihi wal istighfar, maa ngi leen di dénk ngeen ay sabbal bari li ngeen wax subhanallah da sabbal Yàlla, dégg nga. Waaye li ngeen wal istighfar ngeen di bëri lu ngeen di jéggalu Yàlla, ndax nag njéggalu lu am solo la, ndax bëri na tolof tolof yu wàcc ci kaw àdduna gi, li ko waral du dara lu mooy ay bakkaar ak ay ñaawteef. Kon nag bàyyi ne nañ di jéggalu Yàlla, ndax Yàlla man ñuy jéggal li nga xamante ne moo ñuy tego suñu kaw ci suñ ay nattu ak feebar ak balaa yu mel noonu.
Yàlla man ñu ciy muccal, Yàlla man ñu ciy dimbale ba ñu génne ci ak jàmm. Waaye wasalaat, maa ngi leen dénk ngeen bëri li ngeen ay julli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne lu waaye mën a amee ci Yàlla rek ci yonent bi nga koy amee, ci yonent bi lay jaar door egsi ci yow. Kon nag nu ngeen bëri lu ngeen ay jokk ak yonent bi, lu ngeen ay julli ci yonent bi, ndax ngeen mën a àgg ci yonent bi, ndax ngeen mën a jokko ak yonent bi, ndax leer yooyu ak ngëneel yooyu ak séddale yooyu nga xamante moom la jaare da jaare ci yonent bi, kenn du leen ci ëppale. Rawatina nag fi ayyaami ramadaana, bàyyi nee na ci fani koor gi nga xamante ne Yàlla baaxee ñu koy dundu, wala yaalihi ak ay guddeem, ñu bëri liñ ci def ay subhanallah, bëri liñ ci def ay astaghfirullah, bëri liñ ci julli yonent sallallahu alayhi wasallam, rawatina salaatul fatiha bi, moo xam si waxtu yi bëccëg la, moo xam ci waxtu yi guddi la, fu ñu nekk rek suñuy làmmiñ de sax da wax salaatul fatihi, suñu làmmiñ de sax da wax astaghfirullah, suñu làmmiñ de sax da wax subhanallah, suñu làmmiñ de sax da jàng alquranul karim, suñu làmmiñ de sax da def lépp li da wax lépp li nga xamante ne maanaam lu Yàlla gërëm la. Loola dëgg-dëgg dafay multiplier wu ci fani koor, dafay nekk loo xam ne Yàlla daf koy ful ci fani koor. Waaye wa kasrati sadaqati, bàyyi nee na na ngeen bëri lu ngeen ay sarax de. Saraxe tamit lu am importance la, ndax ni ñooy sarax dafay fay maanaam meram Yàlla, dégg nga. Kon dëgg-dëgg sarax moom itamit bëri na balaa goo xamante ne waroon na dal ab jaam nit ki, mu Yàlla dogal sarax mu def ko rek mu dal ci mucc. Kon nag na ngeen bëri lu ngeen ay génnee sarax, ndax loola dafay nekk loo xamante ne lu am solo la ci diggante ki nga xamante ne moo koy def ak kam koy defal, bëggeel ak cofeel ak yërmande gi nga xamante ne juddoo iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp nag bàyyi nee na na ngeen ko def ngir roy yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko def ngir ku leen tagg, bu leen ko def ngir ku leen naw, bu leen ko def ngir dara, waaye def leen ko rek ndax lan? Ndax sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xamoon na ne ku tabee la woon, lu mosan am daf ko daan joxe. Rawatina nag weeru koor moom bu ñëwaat moom dafay mel ni maanaam na muy joxe dafay mel ni ngelaw ci gaawaay, ci bëri lu muy joxe moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kuy def lu baax lu nekk, kuy saraxe jamono gu nekk, su weeru koor jotee da nga ko war a yokk ndax roy sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wasalafi as-saali ak way jiitu yu baax ña, ñoom itamit macha allahu taala dañ ko daan def, dégg nga de, bëri li daan jàng alquranu karim, bëri li daan saraxe ci weeru koor. Fa inna Allaha jalla wa ala, Yàlla mu kawe mi mu dégg nga wax na ci maxkami Tanzil, ci tire googu nga xam moom la ñu xereñe ji ak wàcce: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai sul qurba wa yanha anil fahsha wal munkar wal baxi. Dégg nga, Yàlla kat mi ngi digle ak mandu, Yàlla mi ngi digle ak rafetal, Yàlla mi ngi digle jox maanaam ñi nga xamante ne ay jegeñaale lañu, ñu dimbale leen, jox leen, dégg nga de. Wa yanha anil fahsha wal munkar, Yàlla mi ngi tere lépp loo xam ne ak ñaawteef la, lu ñu sib la, wal baxi ak luy ak beew, Yàlla mi ngi koy tere, dégg nga. Kon loolu mooy wane na kon def lu baax, saraxe, dégg nga de, génne sarax, def lu baax lu am solo la, rawatina na nga njëkkee ko ci ñi la gën a jege, dem ba ci ñi la sori. Loolu dëgg-dëgg Yàlla subhanahu wa taala moo ko jàngale ci alquran, moo ko digle ci alquran. Loolu boo ne sotu Naxli da nga ko fekk. Yàlla waxa ci maanaam ci sotti Zilzal mu ne: fa man ya'mal misqala sarratin xayran yara wa man ya'mal misqala sarratin sharran yara. Képp koo xamante ne def nga lu baax lu toll ni pepp suuf ak lu mu ndaw ndaw ndaw, na nga xam ne da nga ci teg sa bët keroog yawmal qiyaam. Waaye wa man ya'mal misqala sarratin sharran yara, képp koo xam ne def nga safaan lu baax ak lu mu ndaw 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 lu toll ni pepp suuf, bu keroog yawmal qiyaam yi da nga ci teg sa bët, da nga ko gis. Boo demee ci sourate Zilzal da nga ko fekk. Wa yata'akkadu al iqtidaa bihi sallallahu alayhi wa sallam fi tahjili fitri. Bàyyi nee nag dana feddali ko ak roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam gaawee dagg, dégg nga de, gaawee dagg. Loolu dafay feddali ak roy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dog jotaan daraan dog, du nekk de yéexee ak dog waxtu gu dog jotee, déedéet. Kon daal bokk na ci li nga xamante ne roy yonent sallallahu alayhi wa sallam la, Maanaam gaawee dog waxtu goo xamante ne waxtu dog jot na, loolu sunna la. Waxtu dog jotee rek gaawal nga dog, bu ko nekk day yéexamtalu, dégg nga noonu. Iza xarabat samsu, waxtu wa jant ba soxe laa wax nag, wax nag gaawe dog rek ngay dog te fekk jant bi moom duggagul. Bu jant bi soxee daal avant ngay julli timis na nga dog. Diggante maanaam dog ak timis lu mu gàtt gàtt man na war na nekk 3 minute ba 4 minute, dégg nga de, lu mu gàtt gàtt maanaam war na tal loolu. Kon da nga gis ne kon heure bi maanaam man ngay da ngay dog ba pare door a julli timis, loolu dafa nekk loo xamante ne sunna la. Wa kaana sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga de, yafturu qabla an yusalli ala ratabatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dog maanaam njëkk muy julli, mu daan dogee nag ci ay tàndarmay manax, mooy tàndarma bu tooy boobu nga xamante ne dafa tooy xëpp, tàndarma gi yooyu ci la daan dogee. Kon lim ciy wane rek mooy dog ba tey maanaam dogee tàndarma, rawatina tàndarma ju tooy ji sunna la. Fay li yëjit ratabatin, fekkee na amoo tàndarma bu tooy bi, kon mu ngoo kon fa tamaratin, na nga jël tàndarma bu wow bi. Fa in yëjit fa tamaratin, kon xasan xasawaatin, fekkee na amoo tàndarma ju wow, kon nag na nga def ay góoxi ndox minal maa ci ndox. Kon lii mooy maanaam am njàngale la ci maanaam dog koor. Li ci sunna daal yonent saa sallam daan ko def mooy nga gaaw dog waxtu jant bi soxee, te it booy dog nga dogee tàndarma bu tooy bi, boo ko amul nga dogee beneen tàndarma bi, boo ko amul nga dogee ndox. Waaye it nag bokk na ci ba tey wa yaqulu isa aftara, booy dog nga wax allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftart fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Nga wax ñaan gi, allahumma yow Yàlla lak ngir yow sumtu laa xoor, yow dong yaa tax ma xoor, wa ala rizqika aftart, sa war sa wecci la dogee, fa taqabbal minni, nangul ma, nangul ma, innaka naka yow anta yow asamiya aji dégg, alxalimu yaa aji xam. Mbokk yi ci Yàlla mu ngoog. Waaw, wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu isa aftara alhamdulillah sahaba sama'u wabtalatil aruqu wa sabatil ajru insha allahu taala. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu dogaan ba pare, waa ba avant muy dog ñaan gi la daan ñaan, mooy allahumma laka sumtu. Bii nag su dogaan ba pare lay wax lii, mu ne alhamdulillah, cant ñaal na Yàlla, zahaba sama'u, mar wi dem na, wabtalatil xoroqu, maanaam purox gi tooy na, wa sabatil ajru, yool gi sax na, insha allahu taala, ndem neex na Yàlla. Bu dogaan ba pare nag dafay sant Yàlla nag mi nga xamante ne moo demee ak maram tooyal poroxam gannaaw bu mu woowee, daldi ko ci bindal ab yool tiyaabo. Yàlla mi nga xamante ne moom la neex mu def loolu, mu daldi ko ci sant. Kon ba tey sunna la yow mu dog nga daldi ñaan ñaan gi. Kon mbokk yi ci Yàlla, xam naa dañuy taxaw ci darsu tey gi foofu rek. Yàlla dafa ñu tawfiq ak taysiir, li ciy sawaab Yàlla boole ñu yool gi, li ciy ñuumte Yàlla jéggal ñu ko te xamal ñu ko. Assalaamu.